Koy lijjanti dugal fee lee koy lijjanti, loolu yëpp mën naa ñàkk. Donc ma jàpp ne loola bala ñuy indi ab charte bu tënku ci Sénégal gi nga xam ne ñun Sénégalais yi fi nekk 12 millions et demi ñoo fi ne, ñu yokk loola, faaw ñu laaj nit ñëpp seen xalaat ci nuñ bëgg a doxee. Li ñuy wax l'exécutif, le judiciaire ak législatif yi doon na loo xam ne waruñoo laale.
Faaw séparation.
Faaw séparation des pouvoirs am. Yéen presse yéen nekk quatrième pouvoir pour équilibrer. Mais ñett yooyu mënuñoo laale. Président warta mën na commander ab magistrat wala keneen, loolu mënta ne. Magistrat bi faaw mu indépendant.
Ah, mais xam nga mi loolu yëpp mi ngi dépendre ci ministre de la justice ba.
Man ministre de la justice mën naa ñàkk. Loolee mën naa ñàkk. Leneen la mooy li nga xam ne mooy tënku ci koom-koom Sénégal. Waroon nañoo def audit minier bopp li fi ne Sénégal, nit ñi xam lan moo fi ne ci or, ci phosphate, ci pétrole, ci diamant.
Mais ñu des ci réforme Nga bëgg indi ci diine ji bala ñuy xóot foofu.
et cetera. Li nga xam ne mooy da réforme nga wax, n'est-ce pas? Wala réforme ci diine doon nga wax?
Waaw, ci diine ji.
Réforme ci diine.
Parce que ponk laïcité bi daf ma ñor bi ma ko yëkkatee li nga.
Ki nga xam ne ki dafa bëgg attu par exemple, attew par exemple tey ci l'islam, nañ ko defal tribunal musulman.
Ah bon, parallèle quoi.
Mi ngi fi woon de, jamonoy colonialiste yi. Yaa ngi fàttaliku loolu?
Waaw. Mi ngi fi woon.
Kan moo ko fi dindi?
Moo indi woon kaadi yi.
Kan moo ko fi? Waaw kay, mënuñoo indiwaat xaadi. Man su ma bëggee attewu ci l'islam, nañ bàyyi ma attewu ci l'islam. Ki bëgg attewu ci droit romain, nañ ko bàyyi mu attewu ci droit romain. Loolu mooy liberté d'expression. Kon ki nga xam ne kii dañ ko ne faaw nga attewu ci loo xam ne lii yow bëggoo ko, loola di forme de dictature la, n'est-ce pas? Kon defe naa ne États-Unis d'Amérique, encore une fois dama koy joxe comme exemple, boo demee biir tribunal, juge ba mi ngi am ci ginnaawam "In God we trust". Xam nga loolu lu muy tekki ci arab? Tawakkaltu ala llahi. Te loolu ñoom ñooy modèle démocratie. Kon damaa def ne war nañu mën a adapter suñu système ci suñuy yëg-yëg, suñuy ngëm-ngëm, n'est-ce pas, ak suñu culture.
D'accord, loolu tontu na laaj bi. Yaa ngi doon junj li nga xam ni dafa ci laa wëlbatiku sax, muy wàllu sa programme ci wàllu ressources yi nga xam ni nekk na fi. Audit nga ci wax, maanaam ask ñu càmbar xool li nga xam ni moom moo fiy gànjar ci àddina bi, ci Sénégal yëpp ñu mën ko xam. Loolu boo ko defee ba pare, lan nga ciy teg?
Réforme yi moom may ma yeggale ñaar. Xam nga dañu fi wax fii député maire, benn fonction benn nit. Député maire day dañ. Inspection générale d'État dina génn présidence, ñu am seen pouvoir ngir mën a contrôler nit ñi. Loolu leneen la. Li nga xam ne moo aju ci tey par exemple président di nommé ci magistrat yi, loolu day dañ, ñoom ñooy seet ku leen neex ñu nommé ko. Maanaam équilibre bi war a am war dina am. Fi nga xam ne mooy pencum ëttum ndaw ñi, muy hémicycle boobee ñuy wax, danañ wut chaîne télévision ak chaîne rajo boo xam ne bis bu Yàlla sàkk suba ba ñuy wàcc ñuy émettre directement la fay xew. Depuis maanaam citoyen ba nekk Kédougou wala feneen mën a jël téléphone am laaj député bi loi bii ngay waaj a voté nan la tëddee, kooko xam ndax war naa voté loi am selon intérêt région wala déet. Citoyen war naa mën a yëkkati téléphone am woo sénateur laaj ko. Kon loolu defe naa ne bokk na ci réforme yi.
Sëñ bi, wax bi yomb na de, waaye est-ce que jëfe ko dana yombe ni nga koy waxee?
Ah, bu dee dafa am ku ñu jël kàddu réew mi dénk ko ko, jëwriñ lay doon. Xam nga dañoo tàmm ne buur. Sénégal mbeddum buur, alali buur. Loolu muy wax bu yàqu bi. Président bi dañ ko ne tabb nañ la, wutal nañ la salaire, doo fay lii, doo fay lii, doo fay lii, ainsi que ministre yi. Di ko fayal léppam, yorul ko léppam. Di xool doxalinam ba xam moom ak gouvernement am ndax baax na ci askan wi ci li ci ëpp wala déet. Xam nga programme bu mu mën a doon, mën loo am mukk 100% de réussite, mais boo amee 75% de réussite, loola baax na lool.
Loolu dëgg la.
Kon damaa defe ne Ki nga xam ne moom lañ fi tabb muy jëwriñ ji jiitu, jëwriñ lay doon ji jiitu ci tool yi, mu ami jëwriñ moom it, kookee war naa xam ne diir bii ñu ko tabbi fii, liñ ko fi laaj, bu ci amee 75% de réussite, loola baax na. Sénégal dañ leen dool na.
Ci ban régime nga koy teg, parlementaire, présidentiel?
Du doon régime parlementaire, ndax jàpp naa ne amaguñu retenue ba ca war.
Bi fi nekkoon nga fi bàyyi rek.
Du doon régime président hyper centralisé de comme ni mu demee nii, déedéet. Nga xam ne lu jóg président moo naan defal nangam. Loolu moom dina jeex incha Allah, su fekkee ne def nañ candidat Nasru muy doon jëwriñ ji. Régime présidentiel bu raisonnable lay doon, waaye du doon daanaka loo xam ne lii da ngay am député mu ne man diw moo fi teg. Non, député bi askan wi ñoo ko fi teg. Loolu dégg naa ko léeg-léeg may déglu rajo yi fële di déglu ne man député Ablaye Wade laa. Xam nga loolu la jëm ji ci jëm boppam waroon na ko ne déedéet, de su waxee nii député.
Peuple bi, askan wi.
Askan wi nga.
Moom la ñuy xaar ci
gox sàngam. Kon audit mu jëm ci koom-koom Sénégal boobu ma lay wax noonu, su amee ba noppi dañoo war a danañ xam li fi ne ci fànn gune, ci or wala phosphate wala pétrole wala charbon wala diamant wala leneen. Ñu ne lii fi ne, bu dee phosphate diiru 30 at par exemple, war nañ cee mën a am nangam. Nga xam ne su boobaa kañ fay teg wala partenariat bi nga xam ne ñun mooy suñu xalaat. Dañ articuler suñu yëf muy PPP, Public Private Partnership. Pam Ngañ day am xaalisam, ñu am ab partenaire technique, état bi ne fi, ñu lëkkaloo liggéey ci phosphate wala ci charbon wala ci or wala ci pétrole, ci anam yoo xam ne kenn ku nekk dina ci gis boppam. Loola damaa defee ne war nañoo toll fi mu ne foo xam ne fii mënatuñoo bàyyi bitim réew di ñëw di exploiter suñuy ressources. Di ñuy jox 10 %, téye 90 % wala 20 téye 80.
Waaw, loolu am na solo. Ci beneen ponk bi nga xam ne bëgg naa ñu ñëw ci, xaw nga xóot ci programme bi, wax nga ci lu am solo. Leneen li nga xam ni itam jàpp naa ni war nañ ko mën waxtaanee moom mooy tolluwaay réew mi ci wàllu politique. Li koy indi moom mooy barki Dembo Ndiaye, gis nga ndaje mi di séminaire bi nga xam ni waa FAL di ñuy ànd ak njiitu réew mi amaloon nañ ko ci Méridien. Séminaire ba yey na la am déet ci forme bi njëkk?
Ñaawlu naa ko lool, ñaawlu naa ko lool, ngir su fekkee ne dañoo dem ba toll fii ñu toll ci suñu avancée, suñu acquis démocratique, 50 ans après ñuy wut ñuy jëggaani jàmbur ngir mu ñëw interpréter ñu suñu constitution, dafa mel ni ñii fi ne doy ñu. Te ay nit a ngi fi yu bari xam-xam, seen màcc, seen xam-xam màcc jëm ci anam googu, ñu war leen a mën a doyloo. Loolu dafay wane ne aussi ñeneen nañuy doy ci anam yi nga xam ne mooy développer Sénégal, te mën nañoo développer Sénégal ci xeet boo xam ne ñun développement bi ci ñun lay jóge.
Sëñ bi, ndax li nga wax du wàllu boddikonte ci nit rek, bu ñu yemee ci doomu aadama ak doomu aadama, lan moo ci indi couleur bi ba nga gisee noonu yow?
Dootul couleur bi, maanaam rapport de force la ak enjeu stratégique. Sénégal dafa ne ci Afrique, Afrique doon continent bi gën a reculé ci développement, te Afrique doon continent bi ëpp koom-koom ci àdduna si. Boo juróom juróom, maanaam trois cinquièmes, juróom yoo jël ci koom-koom ak xeet bu koom-koom bu mu mën a doon, ñett yi ñu ngi Afrique.
Maanaam ñett yi mooy?
Trois cinquièmes richesse, pétrole, or, diamant, lu mu mën a doon mi ngi Afrique. Kon nan ngay mën a xalaat ne Afrique, bu ñu ko waxee, ñu ngi associé Afrique ci pauvreté, ci maladie, ci famine ak xeet yooyu nga xam dafa négatif, te ñoom ay boroomi xam-xam ci anam gune war ko mën a développer?
Ndax dirigeant yi amuñ ci responsabilité?
Leadership, crise leadership la ñu am.
Voilà.
Crise bu leadership la Afrique am, parce que ñetti enjeu stratégie yi nga xam ne ci la àdduna si toll fi mu ne, muy énergie, muy système de défense stratégique, muy mondialisation, boo ko seetloo xóotal ko dëgg dëgg dëgg, tolluñ ci fenn.
D'accord, mondialisation boobu nga wax, est-ce que mayewul li nga dàq sànq, maanaam ni nga gisee nasaraan yooyu ñëw di wax ci constitution bi?
Loolu lay dàq, ndax ñoom mondialisation bi moom beneen forme colonisation la. Kon loolu lay dàq. Man fi mu ne daa bëgg africain yi yeewu, leadership bi yeewu, xam ne mondialisation doonut li gën ci ñoom.
Wax nga ma ñaawlu nga ko ci forme bi. Bu ñu demee ci fond bi, li leen tax a jóg, ñu doon ko waxtaane, muy wàllu candidature u njiitu réew mi, lañ fa jukkee, ndax loolu yey na la ci jox dëgg candidature président?
Ñan ñoo ko jox dëgg? Ay jàmbur, ay étranger nañ indi ñu ne mën naa nekk. Gis nga, donte su fekkoon ne mën naa nekk ci loi bi sax, ci yëg-yëg, nga baal ma ci waxin wi, waaye mënuma jël sama doom bu jigéen ci masalan am 20 at wala 25 at di ko may koo xam ne ki mi ngi ci daanaka 88 at wala 90 La tax ñuy wax mbëggeel, xam nga mbëggeel moom dafa yaatu.
Bu ko bëggee nag? Waaw, bu ko bëggee.
Bu ko bëggee mën nañ ko ko may, waaye su ko bëggut damaa def ne kon duñ ko ko may. Waaye ci lëkkaloo da du yenu maanaa ci anam yu bari. Da du yenu maanaa su fekkee ne gis nga ko mu toll fi mu toll ci at, beneen mandat bi doon 7 ans ci lu ma jàpp, 2 at fi mu nekk nii, su ko doxaatee ci rythme bii dina sonn lool, mu war ñu plongé waat ci beneen élection wala ñu mu war a nekk beneen tentative d'évolution monarchique par exemple.
Mooy daal dootu ko mën, waaye dina fi toog bu am keneen ku mu ko mën a jox.
Kon damaa defe ne yii tax na donte mënoon na ko sax, moom moo koy gàntalal boppam.
Mu jàmb ko nga gisoon.
Waaw, man loolu laa gis ne wees na lool, ndaxte amatul lu mu prouvé moom ci sama gis-gis. Man amatul moom lu mu war a prouvé Sénégalais wala africain yi. Waaw, borom xam-xam la, combattre na fii pour démocratie taxaw fii, sonal nañ ko fi, tëj nañ ko fi kaso, jël na réew mi, jox nañ ko ko, joxaat ko ko ci anam yi mu gën a rafetee. Kon amatul lu muy prouvé.
D'accord, yow ci moral wax nga ma ni daal candidature am yellul te itam war naa mën a nekk lu mën a ñàkk. Loolu ci moral nga ma ko wax, waaye bu ñu dikkee ci aspect juridique bi, nga xam ni itam coow li mi ngi nekk ci deux mandats laa def, ñi ne moom mu ne benn mandat laa def. Alors ñi ne mi ngi jëm ci troisième mandat bi. Article yi ci constitution bi, gis nga ko, gis nañ ko, ñeneen gis nañ ko. Lan nga ñu mën a wax ci loolu bu ñu passé aspect moral bi nga xam ni wax nga ma ci ay atam?
Man de duma constitutionnaliste, te wóolu naa constitutionnaliste yi nekk ci biir Sénégal, juddoo fi, yaroo fi, jàng fi, màgge fi. Dafa mel ni trois quarts ba wala lu ko ëpp nee nañ mënta ne. Kon wóolu naa ñooñu. Léegi kon décision bi di dese ci cinq sages yooyu ñuy wax.
D'accord. Conseil constitutionnel moom foofa la wax ji des. Bu ñu sukkandikoo ci sa kàddu, kon am na ñoo bokkal xalaat ci ni nañu leen déglu, nañu xaar ba xam lan mooy doon seen xalaat. Seen xalaat, sëñ bi Mbàkke, bu fekkee dafa valider candidature président de la République, en tant que candidat, lan mooy nekk sa taxawaay?
En tant que candidat dinaa ko nangu, waaye xam naa ne Abdoulaye du mënta gagné. Li ciy nekk nag mooy mu xëy na suñ ko valider, man damay jàpp ne ab forcing lay doon pour ñu valider ko. Kon noonee mu defee forcing ba ñu valider ko, noonu lay jéem a defaate beneen forcing ngir gagné. Su boobaa nag ci la coow di am xëy na.
D'accord, forcing ba mu def ba ñu valider candidature am, lu ni mel nga jàpp ni mën na ko def ba gagné, te loolee moo mën a indi coow.
Loolu moo mën a indi coow. Waaye ci buñ dem élection rek moom, Abdoulaye Wade 88, président Wade 88 bokkutul ak président Wade moom 2012.
Ci at yi rek nga ko mën a joxe ci.
Déedéet, ci aura bi, ci éloquence bi, ci engagement bi, ci énergie intellectuelle ak physique bi, dara bokku ci.
D'accord, kon ku la dégg moom mooy sëñ bi, bu ñu demoon tey ci deuxième tour, bokkuloo ci ñi nga xam ni bu fa fekkee président Wade di nga lëkkaloo ak moom.
Ah, man damaa defe ne maa koy jiitu, loolu laa ñaan Yàlla. Waaw.
Waaw, bu Bu ñu eggee deuxième tour, nga bokk ci ñi nga xam ni bokk nañu fa, pare nga ni nga xam ni maanaam bu dul yow, ñaan nañ Yàlla ñu ñaanal la ko mu nekk yow, mais bu fekkee nekkul yow, ni ko candidat yu bari di waxee, ce choix da nga koy porter ci ñoom wala ci ñeneen ñi nga xam ni nekk nañ ci.
Ñaan naa ko Yàlla, rafet naa ci njort. Du ma ko porter ci président Wade. Du ma ko porter aussi nécessairement ca ka topp ca moom, ma ngay dépendre ci kan lay doon.
Bu dee ku mel ni Macky Sall la?
Du ma tudd tur.
Man maa lay laaj rek, Mbàkke.
Mënuma ko tontu, ndax kon da ngay daal di indi jafe-jafe ci lu tax du moom, lu tax nga ne du ma ko supporter.
Non, du ma egg foofu.
Wala bu dee Idrissa.
Waaw.
Nga ne lu tax du ma ko supporter, wala bu dee Ibrahima Fall nga ne lu tax du ma ko supporter.
Idrissa de moom dégg naa ko mu wax ni ku mu mën a doon nekk ci opposition bi moom dina ko jàppale.
Du ma doxe noonu ngir Wóolu naa électeur.